إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. فصل اللهم وسلم وزد وبارك على هذا النبي العظيم وعلى آله وصحبه الغر الميامين، أئمة الأمصار والقرى، حملة القرآن والسنة، وعلى التابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والله جل وعلا نسأل أن يجعلنا منهم. أيها الإخوة، فموضوعنا اليوم إن شاء الله سيدور حول الشذوذ الجنسي وأضراره على الخلق. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وأن يثبتنا على الحق، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sahabatul kiram, tàmbalee ko ci xulafaawu rashidin, Abi Bakr ak Omar ak Usmaan ak Ali ak mboolem sahabatu rasul, yal na Yàlla wéyal ngërëmam ci ñoom. Yal na Yàlla gërëm ñi topp ci saxaaba yi ak ñi ci topp ak mboolem jullit boo xam ne yitteem mooy di jéem a teg tànkam fa saxaaba yooyu jaaroon te Sayyiduna Muhammad jaaroon fa sallallahu alayhi wa sallam, mooy Alquran ak sunna. Yal na Yàlla saxal sunuy dëggu ci Quran ak sunna. Yal na Yàlla dundal ñu ci Quran ak sunna, Yàlla faat ñu ci Quran ak sunna, Yàlla dekkil ñu yawmal qiyaama ci Quran ak sunna. Mbokk yi, xam ngeen ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa bind doomu Aadama, bind li nekk ci àdduna bi yépp, mais mu def lu ci nekk rek mu am góor, am jigéen. Mu am góor ci doomu Aadama yi, mu am jigéen ci doomu Aadama yi, mu am góor ci rabu àll yi, bàyyi ma yi, mu am jigéen ci bàyyi ma yi, mu am góor ci gàncax gi, mooy garab yi, mu am jigéen. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkaruun. Yàlla ne man maa bind góor, bind jigéen. Kon nag góor warta nekk jigéen, wande jigéen warta nekk góor. Loolu taxyirul xalqi la, maanaam loolu su amee rek doomu Aadama changé na ni ko Yàlla binde woon. Loolu nag jarima la. Moo tax alliwaat mu nekk jarima, maanaam góor bu bëgg doonub jigéen mu nekk crime, waaye jigéen bu bëgg doonub góor mu nekk ab crime. Looloo tax tomb bi ñu tuddee ko góor bu bëgg doon jigéen ak jigéen bu bëgg doon góor, wala bokk ku ci nekk mu bëgg a wàcc ànd bi nga xam ne moom la ko Yàlla tegoon. Loolu yan lor la mën a andi, wande ñan ñooy responsabilité ci loolu bañ a am? Daanaka ñaari kàddu yooyu daal ci la xutba bi di gën a aju, mooy loolu ñu tuddee alliwaat.
Mooy mbirum góor jigéen. Yan lor lañu mën a àndil? Ñan ñooy responsable ci loola mu dakk? Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla muccal ñu ci mbooleem ñaawteef. Allahumma jannibna alfawahish ma dahara minha wa ma batan. Yàlla na Yàlla laabal suñu xol ci mbooleem bakkaaru xol, wante Yàlla na Yàlla laabal suñuy cër ci mbooleem bàkkaar boo xamee ne cëri doomu aadama moo koy joxe. Mbokk yi, borom bi dafa ne dafa bokk ci kéemtaanam mu bind góor, bind jigéen. Yàlla ne loolu doy na kéemtaan ngir ki nga xam ne moom mooy xalaat. Ki nga xam ne am na xel, doy na ko waar mu gis ne kii góor la, mu gis ne kii jigéen la. Lillahi mulku samawati wal ard, yaxluqu ma yasha, yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yasha addukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashaau aqima innahu alimun qadir. Yàlla ne man maa moom nguuru asamaan ak suuf, maay jox ku ma soob ay doom yu jigéen kese, man maay jox ku ma soob ay doom yu góor kese, man maay jël ku ma soob ma jaxasel ko ay doom yu góor ak ay doom yu jigéen, man maay jël ku ma soob mu dund ba dee du am doom. Allahu akbar. Man maay jël ku ma soob mu dund ba dee du am doom. Maanaam Yàlla li mu tudd damay may ku ma soob jigéen, mu tudd li damay may ku ma soob góor, day firndeel ne ndekee keemtaan la Yàlla def yenn ci doom yu nekk góor, Yàlla def yenn ci doom yu nekk jigéen. Wande keemtaan la ndekete Yàlla def góor def jigéen. Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha. Yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha. Kon mbokk yi, loolu mbindinu Yàlla la, haza xalqullah, maanaam mbindinu Yàlla la, góor wala nekk góor, waaye mbindinu Yàlla la, jigéen war a nekk jigéen. Moo tax Alxuraan wattandikuloo góor buy bëgg a doonub jigéen, wande wattandikuloo jigéen bu bëgg a doonub góor. Yonent Yàlla Muhammad salaa sallam wattandikuloo góor mu bañ a doon jigéen, wattandikuloo jigéen mu bañ a doon góor. Laana Allahu almuxannasina min arrijal wal mutarajjilaati min annisa. Ba ci col gi, ba ci col gi, laana Allahu rajula yalbasu libsata al mar'a wal mar'ata talbasu libsata rajul. Mbokk yi, góor bu nekk bëgg nekk jigéen, histoire am mi ngi tàmbalee ci xawmu Luut. Ndax xam ngeen ne Alxuraan dafa wax ci làmmiñu Luut, Yàlla day wax ci làmmiñu Luut ne: atatuuna alfahishata ma sabaxakum biha min ahadin min al alamin. Ndax yéen da ngeen di def ñaawteef boo xam ne amul ku leen jiitu ci ñaawteef boobu ci àdduna, ci mbindeef yi, amul ku leen jiitu ci ñaawteef boobu. Kon boo doon wax, da ngay ne mbir ma ma nga tàmbalee ci nabilaahi Luut alayhi salaatu wasalaam. Mission bi moo nekkoon pour mu dénoncer li nga xam ne mooy mbirum góor jigéen. Mission bi moo nekkoon mooy mu wax leen ni faaxisa la, ñaawteef la, kirim la, lu bon la. Moo tax mu daj coono bu métti. Gis nga xissatu Luut dafa ñëw ci Qur'an lu baree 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 bare. Loolu lu muy firndeel mooy ne lañ doon def nekkul lu tuuti, maanaam giraawaali la, kirim la. Moo tax Yàlla da koy nettali lu bari. Yenn saa yi mu résumé xissa bi, yenn saa yi mu tafsil ko, yaatal ko. Wa laqad raawaduhu an dayfi fatamasna ayunahum fa duuqu adabi wa nudur. Wa laqad sabbahahum bukratan adaban mustaqir fa duuqu adabi wa nudur. Ca suratu Al Qamar, borom bi dafa résumé xissa bi, nee na góor jigéen ña dey songoon nañu ganu Loot ya.
Jibril génni daal di génne laafam ba rek, laal leen ñoom ñëpp ñu selmaxa, bët yi dem. Fa tamasna ayunahum. Mbokk yi, xool leen mbugal yi leen Yàlla mbugal. Maanaam moo lay won ne mbir mi crime la, moo lay won ne giraawaali la. Xam xanaa loolu doyoon na. Fa tamasna ayunahum doyoon na, ma jël seen bët yi. Waaye jeexul de. Wa laqad sabbahahum bukratan adabun mustaqir. Boo demee ci suratu Hud, Yàlla di expliquer gan ña Jibril alayhi salaatu salaam ak Asrafil nañ ñëwee ca kii nga xam ne moom mooy Ibrahima alayhi salaatu salaam. Mu nekk qissa muxiifa jiddan, nettali boo xam ne dafa raglu, doomu aadama bi da ciy tiit. Ibrahima sa daa tiit. Wa laqad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaama qaala salaam fama labisa an jaa bi ijlin haniid falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifatan qaalu la taxaf. Allahu akbar. Inna ursilna ila qawmi Lut. Ibrahim dafa tiit ndax gan ñoo xam ne danga leen teral, jox leen yàpp, lekkuñu. Ñu ne ko bul tiit, mission bi ñu tax a jóg mooy village boobu nekk fële Sadduum, village Lóot bi, dëkk Lóot ba, fa lañ jëm. Ndax dafa am lu tax ñu jaar fii rek yow ci yow. Soxna si mi ngi taxaw di déglu waxi malaaka yi Ibrahim. Moom comprendre na ni ñii ay malaaka lañ. Ñu ngi koy naan dañoo yónni ci nitu Lóot ya, góor jigéen ñi, pour ñu alag leen. Soxna si mbaaxam mooy Saarat, dafa baax. Mu kontaan ci loolu. Mufassiroon yi dañ ne dafa kontaan ci xibaar bi ni malaaka yi di wax Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Wax jooju moo gën a wér. Soxna si daa kontaan ba mu tàmbali di muuñ. Allahu akbar. Wa imraatuhu qaimatun fa dahikat. Moo tax mbaax boobu soxna si am, moo tax Yàlla tamit joxaale malaaka yi beneen mission boo xam ne bokkut ak li leen tax a jóg. Mooy fa basharnaahu bi gulaamin halim, fa basharnaahu bi Ishaq wa min waraa Ishaq Yaqub. Qaalat ya waylat a alidu wa ana ajuz wa hada ba'li shaykha inna hada la shay'un ajib. Gaa yi ne ko atajabina min amrillah? Qaalu atajabina min amrillah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamidun majid. Soxna si ne ku am 90 at ci jigéen, paa boo xam ne am na 120 ans, Ibrahim 120 at, nan la ñuy amee doom? Malaaka yi ne ko ndax da ngay yéemu ci mbiru Yàlla? Mbiru Yàlla weesu na foofu. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fa yakun. Ci la ko Yàlla may Ishaq, ndax li mu kontaan si alag bi malaaka yi war a alag nitu Luut. Sunuy meer yi, meer yi nekk fii ci Sénégal, nañ jël royukaay ci sunu maam Saarat. Allahu akbar. Gaa yi bu ñu jógee di manifester pour contre góor jigéen, meer yi dañoo war a bokk. Xoolal maam Saarata dafa kontaan ndax malaaka yi dañoo war a jaar ci kaw gaa yi. Meer bi kontaan ba ñu may ko doom ci loolu, te am na 90 at. Allahu akbar. Kon meer bu ci kontaan rek ci ñiy xeex góor jigéen ñi fii ci Sénégal, meer bu ci kontaan rek, wallahi am nga tuyaaba. Allahu akbar. Waaye meer bu ci ànd, meer bu ci ànd, jabaru Loot a nga no, jabaru Loot ma nga nee di ñëw ci kanam. Ci meer yooyu ngay bokk. Maanaam meer bu ci ànd rek, yaag jabaru Loot yéen a bokk mbir. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wala yaltafit minkum ahad illa imra'atak, parce que innahu musibuha ma asabahum. Allahu akbar. Inna maw'idahum subh, alaysa subhu bi qarib? Bala ya rab. Falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alayha hijara min sijil mandud musawwamatan inda rabbik. Allahu akbar. Wa ma hiya min azzalimina bi ba'id. Yàlla nee na góor jigéen ñi nekk Sénégal, la ma def nitu Lóot soriwu leen de. Soriwu leen de. Wa ma hiya min azalimin Bi baid. Xeer yooyu ma tawoon soriwu leen, na Jibril defoon dëkk ba soriwu leen. Ibnu Kasir nee na Jibril dafa jël laafam bi, dafa ne Luut: mbir mi jeex na de, mbir mi jeex na de, alkande gi suba gi la ñuy xaar rek, suba gi la ñuy xaar, fajar gi, 5 heures du matin. Kon nag yow génnil, génnil yaak sa njaboot ci guddi gi, doxal dem. Fa asri bi ibadi, fa asri bi ahlik, doxal ak sa waa kër. Jullit ñi gëmoon Luut ñooy waa këram. Moo tax ba mu leen di wax ne baal leen ma samay gën yi, bu leen leen song, ndax bi gën yi ñëwee nekk ay xale yu góor, malaaka yi, waa dëkk ba dañoo daw song leen. Mu ne leen: yaa qawmi haulaai banaati hunna athar lakum, haulaai banaati hunna athar lakum, fattaqullah wala tuxzuni fi dayfi, alaysa minkum rajulun rashid, qaalu laqad alimta ma lana fi banatika min haq wa innaka la taalamu ma nurid. Loolu ne leen: law anna li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid, bu ma mënoon am pexe ci yéen. Ndax da leen wax ne dimbali leen ma, bu leen ma gàcceel ci sama gan yi. Ñu ne Loot, Loot ne leen samay doomi jigéen a ngi nii, haulaay banaat yi. Foofu laa doon waxee ne ñi nekkoon jullit jamono jooju ñëpp njobootu Loot lañ. Moo tax jigéen ña gëmoon Yàlla ca xar ca village ba, Loot tuddee leen samay doomi jigéen, haulaay banaat yi, soxna yaa ngi nii, jël leen ci ñoom. Ñu ne ko Loot, yow yaa gën a xam liñ bëgg, ñun soxlawuñu jigéen. Loot ne leen: cey bu ma amoon ay soldaar yu leen mën a song xeex, waaye gis nga Yàlla, ñi ma gëm bariwuñu, amuñu doole. Foofu la Jibril génne, mu ne ko Loot, bàyyi leen. Bi Loot waxee ne law anna li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid, qaalu ya Loot inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk, lan yasilu ilayk, ñun ndawub Yàlla lañ, ñii mënuñu àgg si ñun. Génnil si guddi gi, demal, ndax seen alkande gi mi ngi war a ñëw ci fajar gi, 5 heures du matin, dëkk bi dana soppeeku de. Allahu akbar, dana soppeeku de. Loot génni dem, mu ne ko sa soxna nag xam naa dana geesu booy dem, bu geesoo rek bokkatul, dafay geesu rek benn xeer jóge asamaan ne ko tuy. Allahu akbar. Bi fajar gi di jot, inna mawidahum subh alaysa subhu bi qarib bala. Fajar gi bi muy jot, Yàlla ne fa lamma jaa amruna, ba mbir ma yegsee 0 heure 0 minute, jaal na aliyaha saafilaha. Jibril dafa duggal laafam bi ci suuf si ba fi suuf yem, mu tibb dëkk bi. Allahu akbar, da ko peel, tibb dëkk bi, yëkkati ko ba waa asamaan dégg ni ñuy jooye, ni ñuy yuuxoo, asamaan dégg ni ñuy yuuxoo. Jibril wolbati ko, jaal na aliyaha saafilaha. Jibril wolbati ko, la féete woon kaw féete suuf, ña ngay dem ila yawmil qiyam. Nii la Yàlla jëflante góor jigéen. Léegi dama leen di laaj, mbokk jullit yi, mbirum góor jigéen kirim la wala du kirim? Allahu akbar. Defe naa tontu bi leer na, war na leer, maanaam war na leer ci ñépp, même xale bu ndaw boo ko neen góor jigéen ndax lu baax la wala lu bon la, defe naa c'est automatique, dale naan lu bon la, am de. Kon nag yaa axi, bu fekkoon ne Yàlla subhanahu wa taala li mu santaane ci ñoom dafa amoon, kon tey jii du ñu naan nañ ko jéem a def lii wala def ko, ndax ñoom waruñu woon nekk ci kaw suuf. Kon ndax seen atte gis ngeen ko, mi ngi nii, rey rey ñépp. Maanaam booy xool Quran, Yàlla alak na ay doom aadama, mais alak bu boo xam ne mën nga wax ne bu simple la, comme mu yónni ngelaw mu alak leen ñu dee. Waaye xoolal tibb suuf si, xoolal dafa mel ni suuf sa daa sobe, dëkk ba daa baaxatul, suuf dafa sobe, tibb suuf si yépp, tibb dëkk bi yépp, dem ba naaw ak dëkk bi ba sori. Allahu akbar, wal ba tiwaat ko. Loolu defe naa bariwul ñu Yàlla alage noonu de, bariwul de. Moo lay wan gravité bi nekk alliwaat, gravité bi nekk si góor jigéen. Xissa bi moo la koy wan. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfeek, defal leen ko. Yàlla na Yàlla jullite salmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, nañu julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa habibik wa rasulika Muhammad, kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin, innaka hamidun majid. Alhamdulillah, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Amma ba'd, fa inna al xutbata thaniya la mutammimatun lil ula. Mbokk yi, dafa am lor yoo xam ne moom la mbirum góor jigéen di andi ci société. Bu njëkk bi boobu rek doyoon na, bi ma bëgg a wax nii mooy ne loolu su amee, dundub àdduna dootul mën a am, dootul mën a sell. Lan moo tax? Ndax majorité dëkk bi, góor ñi bu ñu nekkee góor jigéen, est-ce que naslu bi, maanaam askan wi, dana yokk? Dana yokk? Déedéet. Maanaam kon gravité bi nekk ci góor jigéen mooy dafay dagg askan. Te Yàlla nag dafa ne: "Wa bassa minhuma rijalan", lu ci topp, "kathiran wa nisaa." Yàlla daa bëgg góor ñu bari, mu bëgg lan? Jigéen ñu bari. Ngóor jigéen nag bu feesee cib dëkk, dana dem ba dëkk ba dootul am ay góor, dootul am ay jigéen. Ndax lan? Du ñu jur. Góor jigéen mosoo gis góor mu jur doom. Beneen bi mooy ne góor jigéen su tasaaroo ci am réew, dafay biimeel économique, dafay biimeel réew ma, day daanu. Ndax am na jëf yoo xamee ne boo koy jëf, mënatoo nekk góor bu dëgër buy liggéey, am déet? Waaw. Am na façon góor ñoo xamee ne mënuñu dara parce que ay góor jigéen lañu. Ngeen baal ma, c'est-à-dire mawqif bii li tax may génne alfaas yi nii, dañ koy wax di ko défendre, di tudd tur wi, moo tax ma koy tudd nii. Dañoo am ñoo xam ne dañoo taxaw fee di ko défendre, di ko tudd. Am na imaam bu wax ne góor jigéen yàgg na fi. Ah, comme góor jigéen yàgg na fi, dañ ko war a bàyyi. Ah, sàngara yàgg na fi wala yàggu fi? Sàngara, njaaloo yàgg na fi wala yàggu fi? Est-ce que dañ ko fi bàyyi? Bu fekkee ne lu fi yàgg rek, loo xam ne yàgg na, dañ koy bàyyi, jarul ñu ciy wax, jarul ñuy dund diine islam, jaru ko, déedéet. Parce que yonente yi, lan moo taxoon Yàlla yónni leen? Yónni leen mooy giraawaali bu fi nekkoon yàgg fi. Yonent Yàlla Nuux, lan moo tax Yàlla yónni ko? Ndax bokkaale bu fi yàgg. Yonent Yàlla Shuaybu, lan moo tax Yàlla yónni ko? Njaay mu baaxul, marché bi dafa yàqu. Mu ngoog. Yonent Yàlla Lóot, lan moo ko taxoon jóg? Dénoncé góor jigéen. Loolu moo tax kon ku fi taxaw défendre góor jigéen, ñun danañu taxaw dénoncé ko. Ku am fit ba taxaw di ko défendre, ñun ñu am fit bu toll noonu dénoncé la yow, ndax ñun ñoo ànd ak Yàlla. Képp kuy défendre góor jigéen, yow yaa ànd ak Iblis, seytaane nga àndal. Képp kuy dénoncé góor jigéen, yow yaa ànd ak Yàlla. Ku ànd ak Yàlla war na tiit? Waroo tiit, parce que yow yaa ànd ak Yàlla. Góor jigéen bu baree ci société, économique bi day daanu. Bi ci mujj ci lor yi, damay tënk, waxtu wi daf maa dab. Góor jigéen su baree ci am réew, feebar day bari, feebar day bari. Dafa mel ni looloo tax sa atteb góor jigéen ci lislaam mu nekk rey ko, ndax société bi benn jëmm la, mooy loxo, tànk, bët, nopp, bopp, mu ngoog. Loolu mooy société bi. Maanaam dund bi ñu dund ni ci àdduna bi, ñun benn jëmm lañ. Loxo bi, baaraam bi, su amee feebar boo xam ne day lekk loxo bi di dem, te buñ ko daggul loxo bi day yàqu. Nu ñuy def baaraam bi? Dañ koy dëgg, dañ koy dagg tappit. Est-ce que dagg boobu, docteur bi koy dagg, est-ce que daa soxor? Ah, déedéet, dafa baax. Docteur bi dafa baax, parce que daa xam ne su ko daggul yaram bi yàqu. Li ma bëgg a wax mooy, bu ñu nee góor jigéen dañ ko war a rey, dañ ko war a maanaam faat mu dee, loolu nekk lu diis de, déedéet, parce que boo ko bàyyee li muy yàq moo gën a bari bakken boobu, benn bakken nga jël. Góor jigéen bi soo ko bàyyee fii nag, Mooy baaraam bu yàqu boobu noonu day mujjee yàq yaram bi yëpp, baaxul. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ne sallallahu alayhi wa sallam ci hadisu Buxaari ak Muslim ak ñeneen, hadis bu wér la, Abdullah ibnu Abbas nettali ko: man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faila wal mafula bihi. Ku ngeen fekk muy jëf jëfu nitu Lóot ya, rey leen ki ko koy def ak ki ñu koy def. Allahu akbar. Rey leen ki koy def ak ki ñu koy def. Léegi mu jeex fi, ndax Yàlla da leen rey. Góor jigéen ñi, lan la leen Yàlla def? Wal bati dëkk bi, ñu daal ñu dee ñoom ñëpp. Tomb bi mujj bi mooy masuliya yi, responsabilité. Famille moo ci jiitu, famille. Yow baay, yow yaay, yëgal ne Yàlla daf lay laaj sa njaboot. Sàmmal xale yu góor yi, sàmmal xale yu jigéen ñi, seeni col, seeni jikko, seeni waxin ak seeni doxin. Ndax kat Nabilaay Muhammad daf laa waxoon ne teel a la jóg ci xale yi, bu ñu amee 10 at, bu ñu bokkati fi ñuy tëdd, bu ñu bokk benn matelas. Xale yu góor yi de, bu ñu bokkee benn matelas, ñu bokk ndeeg baay. Mbooleem xale bu góor boo gis ci say doom mu takk jaaro nopp, taxawal. Góor du takk jaaro nopp. Teelal xamal xale bi ne góor du def yëfu jigéen. Ku ci lettu, taxawal mu dindi ko. Jigéen ñi noonu, jigéen buy def jëfu góor, taxawal, ndax yow yaay responsable bu jëkk, yow baay ak yaay, pour ngóor jigéen jóge fi. Maanaam famille yi ñooy responsable yu jëkk pour ngóor jigéen jeex fi. Ndax góor jigéen yi nekk Sénégal, ci famille lañ jóge, am déet? Si kër lañ jóge. Seeni wayjur ñoo leen sàggane rek, di leen xool ba ñu nekk ay góor jigéen. Mi ngi noonu. Ñaareel bi mooy mujtama wala boog madrasa bi, fi xale yi di jànge, fi ñu leen di yare. Xoolal bu baax, yow pap, fan nga yóbbu sa doom mu jànge fa. Xoolal programme école ba, mbaa amul programme jins, mbaa jàngale wuñu loolu foofu, ndax commencé nañ ko jàngale ci école yi. Xool ko bu baax, école bi nga yóbbu sa doom. Bañal bu ñu la wax ne école bi daal laïque, moo tax sama doom bu jigéen bi damay bàyyi muy toog xale bu góor ci banc bi. Bañal, bañal. Gis naa benn maître, ndeysaan, yàlla na Yàlla fay ko yiw, moom kalaasam dafa bir jigéen ñi, bir góor ñi, macha Allah. Loolu dañ maanaam bu dul diine sax, sunu aada la ñun, sunuy maam yi. Ndax jigéen daan na toog a góor, sunuy maam yi? Déedéet. Ndax jigéen daan na jox góor loxo? Déedéet. Jigéen da daan sukk nuyoo jàll, am déet? Tubaab bi nag daf ñoo gañee gañe ba nga xam ne même programme bi, livre yi, Duudee Faatu nga daan dégg, Sidi et Rama, maanaam góor jigéen, góor jigéen. Déedéet. Li ñu tuddee parité, ah, déedéet. L'islam waxu loolu de. Yàlla lu mu wax? Ar rijalu qawwamuna ala nisa. Góor moo war a jiite, moo tax jigéen du nekk ilimaan. Ñetteel bi ci responsabilité bi, maanaam ñi nga xam ne ay responsable lañu pour loolu jóge fi, mooy al mujtama, société bi. Ñun dañoo war a taxaw dénoncer mbirum góor jigéen. Ñun population bi daa war a taxaw dénoncer ko, ndax borom bi day wax ne walaw la dafu llahi nnaasa baadahum bi baad la fasadatil ard. Bu dul woon ñiy bañ, nga xam ne ngóor jigéen buñ ko bëggee légaliser wala buñ ko bëggee siiwal, am ñu génn bañ, bu dul woon ñooñu, suuf si yàqu. Yàlla nee na danaa dimbali ku ma dimbali, wala yansuranna Allahu man yansuru, inna Allaha la qawiyun aziz. Kan mooy kiy dimbali Yàlla? Alladina in makkannahum fi l ard aqamu salaa wa atawu zaka wa amaru bil maaruf wa nahaw anil munkar. Digle lu baax, tere lu bon mooy suñu rôle. Man raa minkum munkaran fal yugayyirhu. Noppi ëpp naa def de, déedéet, dañuy wax. Beneen responsabilité bi, kan moo ko yor? Mooy kilifay diine yi, kilifay diine, imaam yeeg sëriñ seeg, hum mas'uluna amama Allaahi yawmal qiyaama. Wallahi des na leen laaj de. Imaam, ba nga gisee affaire góor jigéen ca Sénégal, loo ca waxoon? Imaam, mbaa woowuñu la woon ñu jox la xaalis? Allahu akbar. Mbaa woowuñu la woon ñu neexal la? Yaa axi, jar na bàyyi xel de. Sa taxifu amama Allahi yawma alqiyama anta waxdak, yow kese ak Yàlla. Ma minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbu laysa baynahu wa baynahu turjuman. Ñëpp, wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda.
Yow kese, yow imaam, yow kese yaay taxaw ci kanamu Yàlla, mu laaj la loo waxoon ci góor jigéen ñi nekkoon Sénégal. Allahu akbar. Bi ci mujj mooy état. État ban rôle la am? Parce que rôle am moo gën a rëy bu état, moo amee kàttan, moo amee doole. Moo tax Seydina Ousmane daan wax ne inna Allaha la yarda'u bi sultaani ma la yarda'u bil Quran. Yàlla dana defar am réew ci état loo xam ne waaraate mënu ko. Loo waaraate waaraate te état jàppalewu la, waaraate bi day yee pour changement nit ñi day yee. Mais état su taxawoon génnee benn loi, benn xaraar, ku fi defati lii ma def ko nangam, lee mu jeex. Kon état mas'ul la. Kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imaamu ra'in. Kon nag lii mooy giraawaalib ngóor jigéen, lii mooy li nga xamee ne moom moo xew ci nitu Loot ya, góor jigéen ñu jëkk ya. Yàlla nee na soriwul góor jigéen ñi tey, loola soriwu leen de, mbugal moom. Lii mooy suñu responsabilité. Lale mooy lor yi nekk ci ngóor jigéen, wax naa ko. Yàlla na Yàlla muccal ñu, muccal réew mi, Yàlla na Yàlla muccal Sénégal, ndax ñun fii la ñu bokk. Bato bi ñu ngi ci biir gaal bi, bu ñu bàyyi gaay yi ñu bënn ko, ndax bu ñu ko bënnee rek day sol ndox, bu solee ndox ñëppay lab. Yàlla na Yàlla najjin, allahumma najjina min alfawahishi ma dahara minha wa ma batan. Allahumma tahhir qulubana min annifaq wa amalana min arriya wa alsinatana min alkadib wa ayunana min alkhiyana, innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur. Allahumma kun lana wa la takun alayna bifadlika wa judika wa karamika ya akram al-akramin. Allahumma aslih dhata baynina wa alif bayna qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa amalana min ar-riya. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala abdika wa habibika wa rasulika Muhammad kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.